Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen nuyu bu baax, mbaa ngi si jàmm. Kon ma ñëw benn ci gént yi rek leeral ko incha Allah. Xam naa fi ak ngoon boo defee Jawharu Nafis bi wax ci wàllu diine dinaa ko indi bu àndee ak dogal Yàlla. Kii dafa wax ne dafa gént dem ci benn sabar, waaye sabar bi daal ni mu bëree woon ay nit jaaxal na ko, waaye moom bi tëggkat bi di tëgg moom kenn nangul woon a jug fecc, daanaka moom rek moom moo jug njëkk a jug fecc fecc yu jéggi dayo daal. Waaye ci fecc yooyu egg na ci sërëm bi nga xam ne moo nekkoon ci kaw wadd. Loolu nag après tiital na ko lool, ginnaaw ba mel na ni sabar ga jaxasoo. Li nga war a njëkk a xam mooy dem ci sabar tëgg, moo xam xew-xew bu amee ci céet la wala leneen lu mënti doon bu ñu organiser noonu rek, dañuy wax ne loolu baaxut, du lu gën. Mën na nekk ci nit kooku dugg ci ay xatar, ay difficultés yu jéggi dayo. Loolu mooy su fekkoon da nga nekk ci sabar bi kese kese. Léegi nag li ci dolliku mooy sër bi nga xam ne moom moo wadd. Loolu tegtal la ci ne yaa ngi nekk di def wala yaa ngi jëfe loo xam ne yaa ngi koy nëbbu ay nit, te xëy na bis mën naa ñëw Yàlla ne dàng loolu ci kaw ñëpp gis ko mu leer naññ. Ba pare da nga nangu souvent di jël ay risques yoo xam ne maanaam nit bu am fit, ñeme engagement, nga xam ne lu ñëpp ne dañ fiy bàyyi, dañ ko fiy bàyyi, yow yaa ciy dugg. Kon loolu mooy gént boobu, nga bàyyi ko xel incha Allah. Beneen bi ci topp mooy ki dafa wax ne moom dafa gént mariage. Foofu dafa am condition. Su fekkente ne yow mi ko gént da nga nekk jigéen waaye amuloo jëkkër, nga gént am mariage, yi nga ko géntal xëy na xamuloo ko, moo xam yow yaay marié wu wala keneen, ci mariage u keneen nga jekki-jekki noonu rek dem, te tëgg amu fa, fecc amu fa, dara amu fa. Loolu li muy tegtale mooy jot say hëdëf. Hëdëf wolof bi mooy maanaam, c'est-à-dire jot say objectif ci wàllu àdduna yi nga soxla yépp. Bu fekkee da nga nekkoon di wut liggéey jamono yooyu, Yàlla mën na la ko jox. Bu fekkee da nga doon jàng dëgmal benn examen, Yàlla mën na tax nga réussir ko. Bu fekkee da nga doon lijjanti tukki ci moment boobu noonu, Yàlla mën na tax nga réussir ko. Kon daal li muy tekk mooy jot say xedef. Beneen bi ci topp te mujj ci waaj nee na, sorry, dafa gis ay nen. Nen yi nag dafa bari lool ba jéggi dayoo. Xam nga nen spécial am na nu muy firi, nuñ koy firee ci gént, waaye moom lim ci teg mooy nen yi li muy bari bari bari, dafay xool ne bu mu laal rek ngir bëgg koo jëfandikoo, bu ko tosee tojee dafay doon li ñuy wax nenu ngelaw, comme mooy ginaar goo xam ne day nen te amut seq. Loolu moo tudd nenu ngelaw pour ñi ko xamut. Loolu tegtal la ci ne su fekkente ne da nga nekk di waaj associé ak nit ci entreprise wala ci beneen domaine bu mën a nekk, xamal ne ay wor yu ngande moo ngi ci. Lépp looy signé nga bàyyi ko xel. Ak grosso modo li muy tekki moom mooy yaakaar ju tas ak wor yoo xam ne dañ la koy wor. Donc mën na doon aussi ci ngoro goy ngoro wanteeg nit, que soit mu nekk jigéen wala mu nekk góor, mu financé ci xaalis, après ñu war ko. Mën na doon tamit aussi keneen koo jàppale mu war la. Li muy tekki daal mooy ay wor, yaakaar ju tas joo xam ne ni muy réyee day jéggi dayo. Loolu moo tax nen yi bari lool. Léegi nag su fekkente ne da nga toj nen yu bari, moo tax gént ñuy wax ne lu naqari firi la. Su fekkee da nga toj ay nen yu bari te teeloo découvrir ne nen yi baaxut, maanaam ay nen ngelaw la, kon balaa ngay découvrir nax yooyu soo ci duggee mën na yàgg. Waaye nag su fekkee da nga toj benn ñaar découvrir ko rek, mooy loolu balaa ngeen di egg fenn fi sax mën nga ko teel a découvrir. Kon loolu moom moo ci nekk. Yal na Yàlla dolli jàmm ak sutura bu baax a baax.